Xoolal, wuy ma.
Pour dal.
Te naa la xamal dara.
Man de mënuma ko.
Xoolal.
La ilaha illallah. Non, mënuma ko, Fama.
Loolu lan la?
Loolu moo ma sut.
Lan?
Mais
Man ak sama waay meroo benn néeg, benn lal. Non, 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 da ngay wàcc nag.
Xamoo ni ko jongee koy def.
Man dama
La ilaha, mënuma ko. Damay jékki-jékki rek Reprise da ngay daw ci
Man boo nee ma nii. Amina, man nee ma nii, man giif naa.
Est-ce que xam nga ni
Dama ñàkk fayda.
Est-ce que xam nga ni boo ci amee doom, boo ci amee doom, mun du sant si, du sant Mbàkke, waaye soxla bu nit ñi am mu fajal leen ko.
Dama man Ma ne déggoo ma de, sama sëy bii nii.
Ah.
Man naa di daras nii. Naa ñàkk fayda ba.
Mooy dëgg.
Sama nekku ci.
Mooy dëgg.
Naa ñàkk fayda.
Mais oustaz, mën nañ nangu rek avant ñu xuus ci wax bi.
Nañu xuloo tëb dal bu nee ma nii ma baal ko.
Ah, mais xoolal, tànk yaa ngi koy def nag, xaaral ba nga am doom.
Ah, doom bu baax, macha Allah, di ko am di yonent wala kii.
Léegi damay jéem di tëj parce que bu ma tontoo nga dee.
Foo fekk jigéen ju foo fekk jigéen juy defante nag, foo fekk jigéen juy defante, booy foo tolloog sa léwal bi.
Mais man wuy ma.
Mais grand, dem leen ñëw, di ngeen fekk ma xelli ko képp ngay jur.
Non, mën naa defante de, mën naa defante, waaye man boo nee ma nii na man ñu Mais par contre dama lay wax yoo xamante ni moom fi mu toll nii ici repose da ngay bëgg a dégg.
Nga dangaa gaaw a bàyyi. Voilà.
Ah, loolu baaxul nag.
Yéen ñëpp.
Loolu moom, oustaz, man
Loolu
Mais garaawul, mais su ma dalee man soo nee ma nii ma jubóog yow am problème.
bëgg naa Juste que bëgg naa comprendre rek loolu lu ñuy wax nii parce que ba léegi leeragul suñu bopp.
Non, mais c'est important.
Maanaam yow soo fasee sa soxna, nga dëkk ak moom si benn néeg, nga dëkkal ko, dëkkoo ko et tout ça, mën nañu jàpp ni rek ñu waxtaan si suñu biir que loolu mi ngi dépendre à 80% ci ku góor ki, parce que góor ñu bëri bu ñu la fasee vraiment dañ naan la génn sama kër wala génn sama néeg. Ñaar dëkkoo boobu ngay wax, dañ lay mere, duñ la jox nga lekk, duñ la
Te soo toogee da ngay ñàkk
Dañ lay génne
jox nga naan, duñ la lijjantee si, dinañ doxaan sa kanam, dinañ wuy téléphone, dinañ dugg di génn. Loolu jigéen ki nag mënu koo muñ ba ñun rek duñu soxna Khadija.
Boo ko mënul muñ nga génn sa
Mais dégg nga li Yàlla wax ci, dégg nga li Yàlla waxaat ci aaya bi: wa man yataadda, ku teggi xududallahi, frontière Yàlla bi. Dégg nga Yàlla, wa man yat faqad zalama, tooñ na, nafsahu, boppam, laalla Allaha yuhdisu ba'da zalika amra. Xanaa xamoo ne jigéen mënul sëy, fay la mën. Jigéen bu fayee, li muy njëkk a def ci xelam sañse. Ñaareel bi, xam nga lu muy def ci xelam?
Ñoo nangoo jongo ma ci divorcé.
Wuy ma Période boobu lay jongo ma, xaaral ma wax la.
Yow nag oustaz nag yaa ñu xam ne.
Faama, kaay ma wax la li gën a garaaw. Xoola Amina, duñ ci yam de. Xam nga nu ñuy def?
Oustaz, Yàlla ko tax a toog foofu ne.
Dootuñu reeree seen kër.
Waaw.
Xoolal, fast food la ñuy dem. Bu ñu demee fast food, dañuy ànd ñoom ñett ñii. Romb Ablaye Ndiaye bu yoonam newul ci xew mi, mu ñëw toog catu super 100 bi feeñ, ñii ñu fexe ba organiser wu ci biir photo bi, zoom ko, xëccaale nank super 100 waa ji dóor teel. Bu ko defee il est faama dootul, du ma jël faama sax, mais ndaw si ci ndaw si fay jëkkëram moom teel na ko bloqué, dootul gis esthétique. Mais jëkkëram day xool esthétique kii ak kii. Xam nga lu muy def? Ñii lay des jox photo yi ñooy esthétique ko. Boo fiiree ba mel ni man nag, da nga naan susu yow waxal diw, ñun ñaar suñu doom bi Mouhamed lañ ko tuddee, na bàyyi xel yi muy sol ak yi muy lekkee, parce que góor bu fiiree dootul am jàmm.
Billaay.
Léegi fekk jigéen ji période bi muy defaru yëpp, saa yu jigéen meloon noonu rek bëgg na.
Wallaay.
Mais góor bu bëggee yor soxnaam laa la wax, dafay ñàkk jom. Waxuma ñàkk fayda de. Jigéen bu bëggee sax ci sëy dafay ñàkk jom.
Dëgg la.
Sëy dafa bokk ci góor, bokk ci jigéen. Bu la leeree ni bi nga dugg boo ko bàyyee da ngay wuti beneen, bi ngay téye da nga ci stable toog ci. Mais nag attention de, sëy dafa am divorce, Yàlla lay neex faama.
Jéem koo téye.
Faw adduna bi ñu xam loolu. Dafa am jigéen joo xam ne pour benn góor la ba yowmal xiyaam, mooy yéenay sëy ba nga suur ko. Am jigéen joo xam ne bi ko Yàlla bind yow rek taxoo, day jóge ci loxo dal ci yow, mbaa mu bàyyi koo ci yow dal ci yeneen loxo. Am na jigéen joo xam ne lu mu rafet rafet ba àdduna di ko coow, yow amoo ci wàll, ba yowmal xiyaam doo ci am wàll.
Nga téye ko.
Loolu nag nit da koy xam. Sëy fu ñu koy takkee?
Aras.
Yàlla est-ce que dafa am jot ba saa yoo divorcé rek mu takkaat?
Mu takkaat ci aras.
Saa yoo divorcé neex na Yàlla, mais am na loo xam ne coobare nit daf ci bokk.
Dëgg la.
Jigéen nag saa yu baax koo xolal Yàlla, saa yoo bàyyi jëkkër juy saw juy dem duus ngay am.
Bu baax.
Waaw.
Pas forcément.
Bu baax.
Ça moom c'est une théorie bu nga xamante ne d'accord.
Laaj ma lu tax.
Pas
Laaj ma lu tax. Laaj ma lu tax ma wax la ko. Alxuraan dafa ne fa inna Allaha, naka Yàlla, laa yudii'u, faama du sànk mukk. Faama, Yàlla du sànk ajral muhsin. Xam nga concept bi lan la moo tax ma wax la ko? Bu fekkente ni sa jëkkër laax day sonn ci yow.
Waaw.
Boo déggee jëkkër juy tuur ndox buy dem ginnaaw kër ngay am, boo déggee wax ji mooy buy tuur ndox, mënoon ngaa am jëkkër joo xamante ni xamul sa valeur, xamul li ngay daj. Mais boo amee borom kër buy dem ginnaaw kër, ça veut dire que mooy ko xam daf lay gën a aj, daf lay gën a fonk, daf lay gën a naw. Mais day fekk yow ndaw si joxe woon nga ba dee li nga am. Bu boobaa waa jooju buy amaat soxna, Yàlla daf koy boolee ku ko ëpp fitna, ñoom ñaar ñuy ñàkkante. Mais bu fekkente ni yow góor itam xamoon sa àqu soxna, ki ngay dajalaat mooy gën a wex. Yenn saa yi nga dégg jigéen di sëy fenn, divorcé, sëy feneen, toppaat jëkkëram ji mu tàggooloon, nan la dama bëgg a dellu si, dama bëgg a def nangam, dama bëgg a def nangam. Te gis nga sëy, benn jigéen rek moo ci mënta attan boppam, mooy kii taxaw ci seetu di njort ni dépassé na ki muy séel. Fekk boobu seytaane moo koy taaralal mbiri.
Musiba naaru laay la.
Mooy beew bi non.
Yaa ngi feeñ télé. Sa jëkkër nga xamante ni nangam, sa jëkkër nangam.
Musiba naaru laay la.
Te damay wax ne xarit jigéen saa yu xësee ba am xarit bu muy communiquer 24 heures sur 24, jigéen buy sëy buñ la waxee soirée nga dem, jigéen buy sëy buñ la waxee anniversaire nga dem, sa jëkkër nekku fi, sa benn tànk mu ngi ci biti.
Parfois ñoom ñoo lay soxore sax.
Ñoom ñooñu ñooy gis nga sëy sëy bu neex, sa sëy neex, sa ambiance su kër neex, sa jëkkër ni ngay àndee ak moom neex, am naam amul loolu yëpp, mais yow yaa ngi dund joie de vivre boo am te ne sa kër macha Allah amul amul limite.
Mais Mais
dañuy bëgg kut ko kut loolu jeex. Dañuy gis ay sikku sa jëkkër la commencé indil ay problème sa sëy, sa goro, sa lépp, sikk yu bëri lañuy gis pour rek ngir déjati la foofu noonu, yéen ñaan ngeen yemaat kiif.
Yow nga
Mais tutu mais
Amina, man nag, man Mouhamed, man góor laa, xam nga. Man maa dul déglu sama sikku soxna, sama yaay wax ma ko bi ma jur.
Xam li nga bëgg.
Dëgg la.
Maa dul déglu sama sikku soxna, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay bu jigéen di ko gis.
Ci doye di la bokk.
Maa amul, man maa dul déglu kenn koo xamante ne dig ma wax sama sikku soxna.
Ci doye di la bokk.
Parce que maa ko jëli indi ko. Maa ko tànnal sama bopp. Man sama soxna sama ginnaaw.
Yaa war a gën a xam soxna kuy jóg
Xala derrière sa grand homme la ñu wax. Kon sama jabar sama ginnaaw laa koy laal.
Déggal.
Parce que cofeelu duñ benn.
Merci.
Musoo gis sama yaay. Sama soxna maay tëdd ak moom guddi.
Merci, Oustaz.
Ah, kii ma jur de. Gàcceem nga laa ma de. Sa sëy nag maa la tànnal sama bopp. Mais sama waajur wu jigéen nag, ah, bëgguma nga man la bul lijjanti bëgg gi. Joxe gi maa koy joxe, nañu ànd man ak yow ñoo koy joxee doo. Man ak yow moom bu ñu toogee, bu dammee xef, bu jënd dinaa ne ko: "Yaay, lu tax nga doxalee nangam? Yaay, xam nga looy xool, bu ma juddoon pat laago kenn bëgguma. Yu di départ ci kaw jëm ci suuf, kenn du ma bëgg. Yaay, bi nga juree ba beneen doomu jàmbur bëgg rek, pour man kooku nga war a gën a bëgg." Communication boobu laay indi. Samay mag yu jigéen ak samay rakk yu jigéen nag du ma leen neexal ci sama soxna, parce que ñoom ñu ngi neexal ci seen ay sëy. Man du ma góoru benn nopp ba lu ma wax sama soxna ma déglu.
Lii sëñ Cheikh Jabar dañ koy protéger.
Oustaz, yàlla nga gudd fan.
Sama soxna.
Kenn du ko
Ki la Yàlla booleel dénk.
Sama soxna mu yaayam bi ko jur ak magam ak sama mag ak ñëpp laa ci yemale. Man sama soxna sama ginnaaw rek. Balaa nga koy attaqué ci man nga yem.
Mais oustaz, mais Fama, yëg nga ni tool dañ koy ñàkk.
Waaw.
Sa tool, yow yaa koy ñàkk, clôturer ko. Ku fa ñëw xam ni Non, ku góor ki.
Yow ku góor ki wala ku jigéen ki ngay wax? Ku góor ki, waaw.
Moom moo takk soxna, moo ko indi ci biir kër.
Moo war a ñàkk tool bi.
Na entouré kër gi ba kenn du ci am accès.
Macha Allah.
Comme ni ko Mouhamed waxee. Mouhamed dane sànq nee na soxnaam, jigéenam sañ ta am ci moom accès. Loolu fulla la.
Macha Allah.
Barke alxuraan li ma
Loolu fulla la, mais bu dee waajuram mën naa waxtaan ak moom ba carrément mu ñëwaat bëgg par force.
Loolu góor bu am dëgg nag. Moo ko
Te mère yi amuñu problème.
Sama yaay lu muy wax.
Ñu baax ñi, mère yu baax.
Mère yi amuñu problème, njëkk yi ñoo leen ruux ci suuf.
Bëgg naa Sama yaay danaan ku ngeen bëgg, bëgg naa ko.
Ah,
Moom da cee teel a pare, ku ngeen bëgg, bëgg naa ko.
Sa yaay daa baax.
Bi ci des mooy numéro téléphone am ja kenn amatul lay. Allo yaay, yaa ngi ci jàmm? Allo, yaa ngi ci jàmm? Man moom Yàlla bindee na ma noo xam ne xaw ma kenn de, mais man Mouhamed Mbaye, man damay défendre sama soxna.
Macha Allah.
Parce que maa ko tànnal sama bopp. Gis nga fii ngay topp sa mag bu jigéen mu lay sikkal sa soxna wala sa rakk bu jigéen ba sa soxna ñibbi fay.
Yebaate rek.
Nga commencé di taxaw seen buntu kër, yenn saa yi nga daan ni ko: "Ana papa, nelaw na wala nelawul tey?" Xale seetlu nga góor ñu bari balaa ñuy mën a téye seen jabar mu fay, ñooy dàq jan jënd hamburger ak shawarma.
Non, man fan lay xamee gentleman dëgg? Gentleman mooy ki ñu la dénk muy sa soxna, elle est sans défense, nga koy défendre chaque jour. Góor, man li ma bëgg ci góor mooy góor boo xam te ne sa jabar ni la mel, nga ni eh, mais noonu de, ku la wax loolu da ngaa juum de.
Macha Allah. Bul laal sama jabar.
dëgg de Sama jabar lii, sama jabar laa.
Waaye ngay nangu sa yaay di xas sa jabar, ngay nangu sa mag bi
Même su fekkee ki la waaye yow ku ñu wax ku ñëw.
Du ma ko def.
sëyul, amul jëkkër, amul dara, amul palte, amul place, di xas sa jabar, xamul luy sëy, di xas sa jabar, nangu sa frère di xas sa jabar, di toroxal sa jabar, di ko jiiñ Yéen yi dafa ñaaw.
Faama, xam nga lu ma njëkk a dindi man? Xam nga lu ma njëkk a dindi man? Xam nga lan laa njëkk a dindi man sama dund, man Mouhamed Mbaye, lan laa njëkk a dindi? Mooy sama xaru tabaski moom dinaa am mat gu toll ni Yàlla bindul kuy jël tànk muy dem. Loolu dama kaa teel a dindi.
En tant que
Dafa xewi sax nag.
Waaw. Man tànk du dem. Bi ci des mooy suukaru koor.
Dafa xewi sax. Dégg nga.
Nangamu koor, sama jabar séq ko ak sama yaay. Xam nga luy séq? Fu teraangaam jeexe mu yóbbul ko. Parce que tant que loolu mu ngi am, boo dee xaar ba suukaru koor kasi nga yóbbul sa goro wareef, kon yow war ngaa xoolaat sa bopp.
Oustaz
Sa reer surprise war nay dem saa su ne. Mais doo toog ba événement koor nga yóbbul, waaye sa goro boo ko yóbbulee suukaru koor mu jabet, kuy naan, kuy lekk suukar si, kuy naan café gi?
Kenn xamu ko.
Mais da ngay defal sa goro surprise. Yaa ngi kër ga, maa ngi ñëw. Am na jour yoo xam ne demal nga toog, parce que gis nga naa la xamal dara de, sama benn baay bu tudd Baay Paate Mbay dafa ne ma: "Mouhamed." Ma ne ko: "La bayk." Mu ne ma: "Ñett yi buñ ko nangu ci yow de, fexeel ba sa kàddu buñ ko nangu." Man gis naa ku ma rus waaye gisuma ku ma ragal. Mu ne ma: "Fexeel ba sa bakken buñ ko nangu, mooy lu neex nit rek ngay wër. Fexeel ba sa jëmm ji bur xaar bis bu ne ñu lay yabal ngay dem, boo ñëwaatee toog fi nga war a toog. Ñett yooyu du ma ko may kenn." Sama jabar nag maa ko gisoon, tuddee ko cappali, mu neex ma, ma neex ko.
Cappali boo
Kon oustaz, cappali am na ci ay oustaz ak yooyu.
Mais oustaz xam-xam la.
Man de sama chéri
Oustaz yee gën a jóge fii.
Est-ce que dañ koo bind fii?
Non, oustaz yi ñoo gën a jóge, ñoo gën a jóge fii. Xam nga loolu.
Mouhamed Mbaye sa turandoo ba ca kër ga.
Damay rebondir ci li nga wax sànq.
Mais Fama, déglu ma. Mouhamed Mbaye ma ca kër ga.
Waaw.
Mooy sama borom kër.
Sa borom kër, waaw.
La vie laa ko tuddee.
Déggal loolu.
Keroog bi mu porté deuxième galon, ma tuddee ko c'est la vie.
Macha Allah.
Télé laa nekk, ñi may xool xam nañ li may wax.
La vie ak c'est la vie.
C'est la vie. Ba mu ci insister am ci doom bu dul sama doom, ma tuddee ko ainsi va la vie. Ba ca jabar ja insister.